Bokki julliti, bokki taalibe yi, kër Xaadim Rasul, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, ci kilifteefu Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Sëriñ Sohaybu Mbàkke, waa kuréelu ahlu xasida bu Dakar Parcelles Assainies ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali seen bésu xasida bi ñu amal samedi dëppoog la 4 juin ci atum 2022, ñu di ko amal ci jumaa Cheikhul Xadim gi nekk ci Parcelles Assainies unité 13, di ci woo mboolem kilifa yi. Programme ba ci bis ba, xëy amal njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida, fas yéene ko ànd ak mboolem daara yi ak mboolem daayira yi. Daañu fa amal itam njàngum kuréel ci ay kuréel yu fasantikoo ak mboolem kuréelu Hizbut Tarqiyyah yi ba ci ahlu minan. Bés bi le nag bokk na ci ñi ñu ko jagleel Sëriñ Modou Gueye imam unité 13 bu Cheikhul Khadim ak Cheikh Baba Lissa Guissé moom Sëriñ Abdul Xafour, soxna Sodo Xumma jëwriñu kuréelu julli géej gi ak soxna Ayda Mbàkke moom Maam Cerno Mbàkke. Bés bi le nag daanu ci rendre hommage te moo di fàttaliku ci Sëriñ Ato Diagne, nekkoon responsable moral Hizbut Tarqiyyah, ak Sëriñ Mbaye Gueye, nekkoon membre ci daayira Hizbut Tarqiyyah, ak soxna Ayda Lo, nekkoon jëwriñ ci daayira Maam Jaara Parcelles, ak Sëriñ Modou Ndiaye di way juru Sëriñ Saliou Ndiaye, doonoon kenn ci liggéey bi, ak Sëriñ Modou Diop di rekk ci Sëriñ Ibrahima Diop mi nga xam ne moo fondé fédération Miftahul Xuyóor wal Maram. Di ci woo meeru Parcelles Assainies Ababacar Djamil Sané ak mboolem autorité yi dëkk Parcelles Assainies yépp, bàyyiwunu kenn. Waa kuréelu ahlu xasida bu Parcelles di coow bépp jullit, bépp taalibe, xarit, soppe, wëlëre, am di jàmm, rawatina képp ku yaakaar Xaadim Rasul. Muy bésub xasida bu waa kuréelu ahlu xasida bu Parcelles di amal niki samedi dëppoog la 4 juin ci atum 2022 ci Parcelles Assainies unité 13, jumaa i Cheikhul Xadim. Di ñaan képp ku ca teew sunu borom faj sa aajo, barkeb Xaadim Rasul. Dellu di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool tamay ko wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.